Tubarkalla.
Voilà, xasida yi tamit ñu ngi ci def liggéey bu am solo, waaye ñu ngi koy seedeel sëñ Touba rek.
Tubarkalla.
Waaye ñu ngi koy seedeel sëñ Touba. Xasida yi tamit ñu ngi ciy liggéey liggéey nu mucc ayib, waaye ñu ngi koy seedeel Cheikh Ahmadou Bamba. Beneen bi ci topp, Cheikh, di wax ne mboolem ñi nga xam ne jot na maa jaar ci ñoom, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Gis naa dalal gi ak accueillir gi. Beneen bi ci topp nag, bi na xale bu tuuti la ñu Cheikh Ahmadou Bamba feeñu, bi ñu xale bu tuuti la ñu Cheikh Ahmadou Bamba feeñu, boole ñoo kaw na bii sëñ Muntaxa Basir. Kon sëñ Muntaxa Basir mooy sama ndey, mooy sama baay. Maa ngi koy ñaanal suñu borom jàmmal.
Amiin yaa rabbi.
Moo waral bi ma demee ba man dara, ma am ay jëf yu may tàmbali def di ko jaayante ak moom, ndax peccum leer bu neexee, Cheikh.
Nday jaatee ca wagga yi.
Eggaleel. Kon loolu moo tax.
Dëgg la.
Kon moo tax lu ma mën a defal sëñ Muntaxa, fayu ma ko de, damay commencé nii rek. Mboolem lu ma mas a defal sëñ Muntaxa Basir, damay commencé rek.
Tubarkalla, gis naa camion ceeb yi.
Waaw, moo ma dimbali ci lépp nag, ci fànn yëpp.
Gis naa camion ndox yi.
Ndax Cheikh, jamono daa metti de. Cheikh, jamono dafa doy waar. Boo amul wàllu Yàlla wu la téye rek dimbali la, dan lay daal di fakkastal léegi yàqal.
Dëgg la, Dëgg la.
Ak loo jàng-jàng ak loo yéeme yéeme na. Moo tax sëñ Muntaxa Basir du nit. Waaw, ñu ngi ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Muntaxa Basir daal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh, bégg nañ, waaye bu ma bëggee jaar, bu ma bëggee lim fi ma jaar yëpp, émission bi day kii de.
Mais jaar nga Mali, jaar nga Mali, jàng fa xam-xam, jóge Mali dem fa.
Jaar naa Guinée tamit.
Conakry wala Bissau?
Fuuta tamit jaar naa fa, Fuuta. Guinée Conakry.
Guinée Conakry.
Jaar naa fa ak Bissau. Waaw, Bissau nag laa gën a yàgg moom. Façon xam-xam bu ne ñu gëstu ko.
Bissau nag moom foofu.
Façon xam-xam bu ne ñu gëstu ko.
Moom xam-xam.
Saalum, góor gi ma njëkk a dem pour jàng fa xam-xam, bi ma egsee dana ma: "Sëñ Daam, xaw ma de, man xam nga damay tëdd mu mel ne danaa ma demal bërëb sàngam." Waaw, ñun sëriñ bi de, Yàlla daf ñoo teel a dimbale. Dañuy tëdd mu mel ne danaan ñu demal bërëb sàngam. Léegi Saalum, góor gi ma fa njëkk a taseel te dem këram, guddi laa fa egsi, ab Jakarta andi ma këram. Ba ma egsi, dana ma duma fanaanoo gan. Cheikh bi ne maa duma fanaanoo gan, sama sidit yëpp a dagg. Ndax xaw moo fa kenn.
Waaw, xamoo fa kenn de.
Te Saalum yéeme na. Waatal naa la ci màggu Alxuraan ak sindiidi gii ma téye, wallaahi asim. Ci mbedd laa fanaan, ci mbedd. Damaa dem chef de quartier bi, booba soo masaan photo carte d'identité tamit day lakk ca première ya. Damaa yee xam carte d'identité, waaw. Chef de quartier bi ne man du ma fanaanoo gan.
Heure boo demee.
Chef de quartier bi, waaw.
Yow buñ la photo rek, buñ la photo day lakk.
Waaw, yooyu moom sëñ Muntaxa moo ma ci ñaanal sax.
Est-ce que
Léegi Cheikh, dama lay nett lu yéeme, Cheikh.
Acca, bismillah.
Ci mbedd mi laa fanaan keroog, ndax damaa dem chef de quartier bi, mu ne ma: "Ana sa kayit?" Maanaam ana sa Waaw, léegi ma ne ko: "Man de wax dëgg amaguma carte d'identité, récépissé laa yor."
Carte d'identité, waaw.
Mu ne ma: "Kon mbaye boo nga xam ne doo fi mën a kii." Nga xam ne Cheikh, jamono yooyu mbuus gu bëla laa yoroon, amu woon njëgu saak. Ay 3000 yi jari saak ak i 2000 boobu amu woon. Booba 125 rek damay të, 125. Jamono yooyu may wax noonu, bi may ñëw Saalum, 125 damay të. Mbuus gi bu daggee nii rek damay am jafeñ-jafeñ pour jafeñ-jafeñ 125.
Dëgg la.
Nga xam ne damay lijjantiwaat 125, mën a jëndaat beneen mbuus.
Ci daam.
Pour mën a pour man cee def samay bagage. Cheikh, si jaara laa daal di lal keroog. Ba ma fanaan, rëdd sama rëdd, def samay mbir, tëdd. Waaw. Bi ma tëddee ba bët set, ma dem ci góor gi. Góor gi ne ma jàpp café, na ma: "Dangaa xamagul li nekk ci yow. Boo xamee li nekk ci yow, dootoo demati fenn. Tuubaa doo fa jóg." Te wax na dëgg de. Ba nii may waxee yow, teraango yi ne damay fekk Tuubaa, xalaatatumaa dem fenn.
Est-ce que
Waaw, ginnaaw ba ma gëstoo nag ba pare, te xalaatatumaa demati fenn. Ni ko góor gi waxee noonu rek la demee.
Mais ci Mais Mais ci ban at yow nga commencé gis yu bëri?
Maa ngi Tuubaa di def di dindi. di ñaanal tamit waa Tuubaa yépp. Pour di
Xam nga léeg-léeg nit ki, dinañ xam ne kii am na benn baatin bu ne ci moom. Mooy que ne ñu ne kii kat bi way juróom gane àdduna, bi way juróom gane àdduna, bi mu gane àdduna, ñu ne waaw, yow 40 bi moom 40 la, 40 jàmbur bi ngeen di génne moom lu xew? Ah, illustration ndax carte d'identité bi mu wax waa mara yaa neex. Léegi nit ki di nga nekk sax nga gane àdduna, nga dem ba nekk mag, sa waajur wu jigéen di la wax ni nga gane àdduna. Maanaam dañuy soxla dañuy gane àdduna indi ñaari bëñ. Am ñoom dañuy gane àdduna indaale sax yére. Yére pour parce que ñoom ay nit la ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen dimbali goo xam ni kenn warul gis seen sage-femme, warul gis seen kanam. Yàlla suturaal leen noonu ñu juddaale ak yére. Yow loolu mën a wax ci sa gane àdduna lu yéeme?
Waaw, man nag ci sama dënn, li ma ci nettal daal ci as sóot, nee na ma sa dënn bind nañ ci Muhammadu. Allahu Muhammadu. Nee na nag mun taxul woon mu mën a kii bu baax liir, dafa am kum jot a laaj, mu ne ko Allahu Muhammadu la. Waaw.
Est-ce que
Waaw, kii kuy bëri njariñ lay doon. Te far seen nga sama tur ni mu egsee, daam yaa bëri njariñ, wala doo dégg loolu?
Waa, daam yaa bëri njariñ, dama koy dégg.
Bu ñu demee Saam, Yàlla nañu gisee ak daam, mu ñaanal ñu amina war noo.
Da nga dégg tamit bu gone yi daa foo naan daamoo daam yaa bari njariñ, wala doo dégg loolu?
De dëgg la.
Kon góor ga na ma waxee woon tamit daa mel ne dikk na, ndax tur sunu tur daam la tudd. Te ku ne xam ne tamit ñu ngi Tuubaa di def di dindi.
Dëgg la.
Ku sa aajo nar a faju, da nga ñu woo ñu saafaral la sa aajo.
Dëgg la.
Leer na.
Leer.
Kon boobu rek laa ci mën a joxe ci as tuuti. Ginnaaw bi nag bi ma amee ay 7 ans yooyu laay tàmbale nag di gis. Man sama jëm may gis yu bëree bëree bëri.
Ngay gis Jinne, malaaka, rab wala lan?
Yi may gis nag dëgg-dëgg yëpp. Yu ci bëree bëri dama koy gis. Yu ci bëree bëri dama koy gis.
Ci sa ci ba ngay nekk gone nga commencé gis loolu.
May gis yu bëree bëree bëri bi may gone ko ndaw. Mu jegi bi ma amee ay 12 ans yooyu nag jàpp ay 13 ans laay tëdd, ñu naan ma nag dangaa war a génnaat gëstu gëstu ji xam-xam, ma am dox daal génn.
Allahu akbar.
Voilà.
Mais jinne yi noo def ba not leen? Parce que jinne sax da ngay dégg koo xam ni dana la am naa benn jinne.
Waaw.
Mais yow da nga ci am mbooloo. Mbooloo moom noo def ba maîtriser leen?
Waaw, maanaam nag dañoo nekk nit koo xamante ni ñun jinne daf ñuy yàgg di feeñu di wax ne day jébbalu ci ñun. Maanaam jinne daf ñuy gëm di jébbalu ci ñun, gëm ñu, sopp ñu, di ñu feeñu carrément, ñuy jàkkaaroog jinne carrément. Loolu nag xëy na ndimbalal Yàlla la, waaye nekkul ne am njàng nii bana ar wala yooyu, déedéet, ndimbalal Yàlla la mooy waral jinne man la xemmeen bëgg la. Bu dee jigéen ñi tamit noonu, day am ñoo xam dañ lay xemmeen. Si man yeex na maa fas soxna sax. Waaw, yeex na maa fas soxna.
Lu waral nga yéex a fas soxna?
Jinne yi, jabari jinne yi ñoo xawoon a bari lool ci man.
Mais nii ñaata yaa ngi ci ñaata jabar?
Fi mu ne nii maa ngi ci ñaari soxna, waaw.
Ñaari soxna rek nga ci am?
Maa ngi ci ñaar, non.
Non, ji ma jinne yi ñaata soxna?
Ah, jinne yi jamono yi moom war na toll ci 60. War na ma am soxna yi jinne yoo xam ne mat nañ 60.
Ay sëñ bi nag ay loolu 60 jinne.
Voilà, waaye nag Cheikh, loolu pour soxna yi rek la de, waxuma nag taalibe yi nga xam ne dama leen di def loo ñuy def.
Maanaam bu dee soxna moom ci jinne am nga ci 60 jeeg.
Mat na 60.
60 jeeg am nga ko ci.
Voilà, yoo xamante ni kenn ku ci ne dama lay jox sa ay par weer. Weer wu ne ma jox kenn ay. Weer wu ne ma jox kenn ay.
Ah.
Jinne nag ñoom xam nga bëgguñu rapport, ñoom daanaka rapport taxul mu kii leen lool lool. Comme ni ci nit ku ñuul mel nii, na ma ci Yàlla baal daal, ñoom taxul ñu mel nit ku ñuul moom daa xaw a xeer lool. Xam naa nag looloo tax kon Yàlla ne lu ma bind doomu aadama ma ci gën a ñoo xaw a topp bakkan bi lool moom, waaw.
Bu dee jinne ma.
Ñoom taxul ñu sawar ci wàllu sëy bi de, li ma la ci wax ne lu am la. Beneen bis topp ñi ñii leeral meelom jinne ñu ci bëree bëri.
Mais
Ñi ci bëree bëri dañuy kàcc, waxuñu dëgg.
Mais defal Mais nañ taxawaat ci 60 yi.
Am na ñoo xam ne dinaan jinne.
Parce que bu fekkee da nga am 60 soxna jinne, weer wu ne kenn day aye. Ça veut dire que 60 yi, 12 rek, 12 mooy aye ci at mu nekk.
Ma ngoog.
Léegi nag yéen ñi nga xamante ni si jotagun seen ay, te nopp la bëgg la war lay jege. Mais ñooñu baa du leen di problème?
Non.
Wala léegi nga sëy benn jinne bu mu yàgg nga fase ko. Est-ce que du leen di jafe-jafe tamit?
Déedéet, boo ma arrangé dama lay fase, boo ma la fase du tee taalibe ngay doon rek di doxee samay ndigal. Man xam nga jinne ñemewu ma, loolu mooy problème, comme ni nit di neexale.
Man loolu ma jaaxal la moo tax yow La moo tax
neexalul jinne. Man seen nga ni bu ma meree dëgg-dëgg di faj nii sax dama leen di daggal. Léegi nag daggatuma ca kaw, maanaam saagaatuma ci kaw. Yi may def ci suuf moo raw fuuf yi may def ci kaw.
Mais la moo tax nga bàyyi saaga ci kaw yi?
Waaw, dafa am kilifa yoo xamante ni, waaw, dafa am ay kilifa yoo xamante ni ñoo ne ma sëriñ daam. Dafa am ay kilifa yoo xam ne dañ ne ma sëriñ daam, dongab sëriñ Tuubaa nga, te nee nga sëriñ Tuubaa nga gëm, kon nag suñ sañoon da ngay wàññi saaga yi. Looloo waral ma daal di heurté saaga yi. Waaye nag li may def ci suuf moom yéeme na, Cheikh.
Ba léegi, mais ba léegi yaa ngi leen di saaga.
Li may def ci suuf laa ne yéeme na, kenn mënu ko wax.
Ci jinne yi.
Li may def ci suuf kenn mënu ko wax.
Mais xam nga ci jinne yi même ni mu amee ci ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na ni Yàlla boole nañ ci njaboot gi ñu nekk ay jullit. Noonu la ñu amee ñun ci ñun ñoo xam ne dañ ne jullit lañu waaye dañuy doxee neneen. Mais ci jinne bi nga xamante ni dafa ñëw jébbalu new nekk sa taalibe, mais sikk ñi nga xam ni mooy jinne yu góor yi nga xam dañuy dem ji dugg jigéen ñi nga xam ni ay jigéen la ñu war a sëy. Ñu ne dee ñoom duñ leen bàyyi.
Waaw, man samay taalibe moom duñ tooñ. Xanaa kon yeneen jinne yi kàccoor yi, yeneen jinne yi kàccoor yi ñoom ñooy fe dem ci jàngukaay yi, moom fi xale yi jàngeek yooyu. Xool waxambaane bu góor wala waxambaane bu jigéen. Dugg ko. Bu dee jigéen la, day dem ci waxambaane bu góor bu toll ci digg ndawam nii, mu yàq avenir am, dugg ko. Dégg nga wax bi? Bu ko duggee mooy waral yaram bi tàng ak yooyu, léeg-léeg mu mel na lu nekkul. Bu ko defee day dem ba ëlus xel mi, njàng mi dootu ci waxate dara. Bu ko defee ay bokkam naan ko moom mii kay buñ jugut ci moom. Ay waa ji ña ngay waaj rek, buñ jugut ci moom, moom far na egg bu yàgg, ñu naan buñ jugut ci moom. Nit ku ñuul daa mën a waaj. Da ngay dégg ko xam ne danaan buñ jugut ci moom. Ay waa ji yeex ngeen a jug. Yeex léegi bu dee jinne bu jigéen la tamit, Mooy waral muy dugg bu góor bi. Bu dee nag jinne waxambaane bu góor yi nga xam ne tuubuñu Seex yi nga xam ne tuubuñu ay kàccoor lan, ñoom tamit bu góor bi ñooy dem di dugg bu jigéen bi. Ñoo dem di dugg jigéen ñi. Da ngay gis jigéen goo xamante nii day jekk mel na mu war a mel, waaye mënut a fexe ba am borom kër.
Ah.
Mënut a fexe ba am borom kër, daa am lu dugg lu ko dugg di ko gàllankooral.
Kon jinne bokk na ci li muy def nit, maanaam téye ko pour du sëy, du am borom kër.
Day yàq. Téye ko ba du sëy. Déedéet, te du màggat. Day am jinne yoo xam ne day am nit yoo xam ne duñ mas a màggat, del xool li ma la wax.
Ay ñaataat la ñuy dund?
Day am jigéen ñoo xam ne dana am ay 50 at, te boo leen xoolee da ngay def ne sax 20 at la.
Ah, man dama jaawale jinne ak jigéen bi.
Waaw.
Jigéen ji nga xam ne jinne dugg na ko moom tout le temps da ngay gis day bees rek.
Day am ñoo xam ne dañuy bees, waaw. Day am ñoo xam ne dañuy bees saa su ne. Waaye nag dañuy daal di bëgg, duñ bëgg sëy, maam déggal xeeri sëy duñ ko def. Ñoom ci ay caaxaan rek. Jinne bi leen solo moo leen xeetal ci caaxaan. Jinne xam nga dafa bëgg wàllu caaxaan.
Waaw.
Maanaam ay caaxaan nii te koo bëgg lool. Waaye farata si Yàlla sunna suma mel ni non, ñoom daanaka jinne yi tuubale yi moo waral nag sëñ daam laxasaayu di def ak ñoom guerre bu am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais sëñ daam, tey jinne nan la nit ki mën a sàgganee ba jinne mën ko dugg? Ak nan la nit di fegoo? Ñaari question la. Maanaam nit ki pour mu mucc ci jinne, naka lay fegoo pour mucc ci jinne? Ak nit ki nan la mën a sàgganee ba nit ki mën ko jinne mën ko dugg tamit?
Waa nit ki bu sàgg, nit ki moom day am ñoo xam ne dañuy sàggan. Day am ñoo xam ne moom Yàllaa leen di bindee rek, ñoom dañuy sàggan. Ñoom moom maanaam pas-pas nii dara lañ ci wax, dañuy sàggan. Léegi nag loolu mooy waral jinne nag ku sàggan rek daanaka alali jinne ngay doon.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, mag ñi dañ naan ko dégg.
Ku sàggan rek Léegi nag ki nga xam ne moom ndaw la moom am avenir am, moom mu gaaw moom dem ci sëriñ si di taqoo ak Alxuraan, yaramam sa sàpp ak Alxuraan, ba pare bala muy tëdd muy jàng Alxuraan, bu yeewoo di jàng Alxuraan, kooku jinne du ko mën a jege.
Ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa.
Comprendre li ma la wax ba?
Comprendre na, mais ki jàngul, ki nga xam ne nag Yàlla dogal na ni jàngul Alxuraan, kooku ça veut dire que kooku amul sécurité ci diggante ba jinne yi.
Waaw. Kooku tamit muy def ay salaatu ala nabi, astaghfirullah, def ay salaatu ala nabi. Xam nga loolu moom yomb na wax dëgg. Waaw, bu ko defee rek seytaane man du la mën a dugg. Seytaane mooy jinne, seytaane mooy jinne. Yaa ngi dégg naan seytaane, seytaane mooy jinne yi tuubul rek, mooy jinne yi tuubul rek, mooy sayaatin.
Seytaane ak jinne kon bokk.
Doo dégg naan jinne sayaatin, doo ko dégg.
Jinne seytaane maa ngi koy
Waaw, mooy seytaane rek, mooy seytaane rek, mooy seytaane rek.
compliqué.
Fi mu ne mangoog Yàllaa leen defal lool.
Rawatina koo xam ne mënoo koo gis, mënoo ko teg bët.
Du ñëpp a leen a gis, mais am na ñu leen a gis nag Seex. Moom koy du ñëpp a leen a gis nag, waaye am na ñu leen a teg bët. Beneen bi ci topp Seex, ki nga xamante ne nii maam sàggat na, ki nga xam ne sàggat na moom alali jinne la. Loolu moom nan ci bàyyi xel bu baax. Ki nga xam ne nag farnu sàggan mooy maanaam yëgoo dara rek, yëgoo dara rek, sëriñ si dañuy caaxaan alors que jugoo sa bopp, alors que sàggan rek, sàggan rek, nekk sa liggéey rek, doo defar sa yaram, déedéet.
Sàggan mooy ku sàggan mooy
Loolu mooy sàggan. Nit day jug ci boppam. Suuf bu sutaatee dañ koo jaw.
dëgg la, dégg naa dëgg, dégg naa dëgg,
Nit day góorgóorlu jug ci boppam. Boroom alal yi nga gis yépp nii li ne sangoo dina jug seen bopp, taal seen oto yi, sol ci essence, dem ba ci mboy gi, sangu ba ne karaj, ñëw fii.
dëgg la, dégg naa dëgg,
Te que la gën a mën a sangu nag moo la gën a wax Seydina Muhammad amul morom, te du tee day sangu. Xam nga Seydina Muhammad amul morom moom ñëpp a ko xam.
dëgg la.
Loolu moom xam nga ñëpp a ko xam.
Mais nag problème mooy xam nga mais sëñ daam, mais sëñ daam foofu waaw, mais bëgg naa dugal fenn wax la de, parce que tamit sangu bi boo gisee ñu bëri bëgg nañ sangu, mais dañ leen naxa naxa nax, sëñ si dañ leen naxa nax nax, mais boo xama sëriñ vrai vrai, mais ñenn ñi dañuy tombé ci ay nit yoo xam dañuy woote ne sëriñ leen duñ sëriñ, di leen sang nañ leen ba bëgg dee, sang nañ leen guddi, sang leen bëccëg.
Waaw, kon nit ñi faaw ñu farlu tamit. Beneen bi topp bu amee ñuy dóor, doguma la de, mais bu amee doguma la, doguma la nag, mais waaw waaw waaw
Am na ñoo xam ne fa lañ jëlee feebar, am na ñoo xam ne fa lañ jëlee corandeer bu dul wér ba mukk.
voilà voilà waaw
Ci heure yi ñu lay sangaloo 3 heures du matin, 4 heures nga dugg, air dugg la, nga gën a feebar.
mangoog mangoog mangoog.
Ça veut dire que dañoo dem ba dañoo gisatul sëriñ bu leen wan ñu gis.
Waaw, léegi loolu nangu naa wax dëgg, kalaame nañ maa yoon yoon, sëñ diw def na ma nii, sëñ diw def na ma nii. Saa ba démb sax ci guddi moo ci mujj. Am na ci koo xam ne ab sëriñ, ci ab sëriñ la dem. Sëriñ ba saa su ne mi ngi toj télé yi. Cheikh, damay nettali firnde bi li nga wax nii. Dama la ciy tegal firnde.
Waaw, ñëwal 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 sëñ daam, maa ngi lay dégg. Waaw.
Am na ci soxna soo xamante ni soxna si jàmbur la. Am na soxna soo xam ne soxna si jàmbur la. Bi ma woowee nee na ma sëñ daam, sëñ diw dama ko gëmoon, mu laaj ma 150 000 ma jox ko ko. Fi mu jeeg man sëñ daam, fi mu ne fu ma woo rek ma wuyu ko, mu may tëdde. Waa léegi seetali. Mi ngi Dakar gi, Nord Foire la wax sax.
Subhanallah.
Sëñ bi mi ngi Nord Foire.
Sëñ
Te ki muy tëddee soxna si jàmbur la. Waa léegi mi ngi noonu, te bu génnee nag ci média bi daan na sëriñ la, fëgg dënnam, ko ci man dara.
subhanallah. Te ku ñëpp xam la,
Ku ñëpp xam la. Ku ñëpp xam la.
maanaam sëriñ boobu.
Sëñ Mohamed Mbacke ñu ngi koy ñaanal jàmm, moo ne ma dimbali ma rek di am sutura. Sëñ Mohamed Mbacke.
Mais des fois ngay wax dina régler gars yi.
Ngay wax des fois ne diw la dana rek la gars yi de.
Waaw, mais sëñ Mohamed Mbacke. Xam nga ko bu wér a wér, sama kilifa la.
Sëñ Mohamed, waaw, xam naa ko.
Sëñ Mohamed.
Waaw, sëñ Mohamed ku baax.
Gannaaw bu ma ñëwee fii ci loxoom la.
Dëgg la.
Moom moo ne ma dimbali ma ngir jëmmi sëñ Tuubaa, boole ci sutura rek.
Maanaam sëriñ boobu daa ñëw nopp xale bu jigéen bi.
Noob xale bu jigéen bi di ka ñaanal, di lekk xaalisam ba pare di ko tëdde.
Teg ci mu nekk jabaru jàmbur.
Ba pare jabaru jàmbur la.
Waaw, kooku sëriñ Kooku est-ce que amul beneen tur buñ ko mën a tuddee?
borom këram ma nga bitim réew. Waa léegi mi ngi noonu. Kon kay am na ci ñoo xam ne ay kàccoo la, duñ ay sëriñ.
Dëgg la.
Ah, ñu ci bëri nag, na ma Yàlla baal, ñi gën a mën a firi dara ñoo di kaamil, ñoo gën a mën a toj bopp. Ñi nga xam ne foo leen fekk ñi ngi kurus gi baral, gàddu alxuraan ji, xëpp xëpp firi dara ji, buñ la jekkoo rek ray la. Ñu ci bëri sëriñ su ci bëree bëri seetatuñu set. Man fii Ndakaaru nii boo gisee fotootuma fi xalwa, lu ci bëri bëri dama koo xam. Man Tuubaa laay fatoo xalwa. Su ci sëriñ su ci bëree bëri setuñu. Ci ay caaxaan rek ci lañ ne, ñu ci bëree bëri ci ay caaxaan.
Ñàkk set gi ci lan?
Ñu ci bëree bëri ci ay caaxaan.
Ñàkk set gi ci jikko wala ci lan?
rek Maanaam ñàkk set boo ko déggee maanaam mooy doomu aadama dafa am leer. Xam nga doomu aadama boo gis am na leer.
Dëgg la.
Leer gi mooy fellit sam am ca Seydina Ahmed alayhi salaatu Kun bind rek Seydina Ahmed tax.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Am na fellit ca Seydina Ahmed. Fellit jooju nekk ci moom nag bu ko sàmmee xam nga lu mu bëgg a doon da koy doon. Waaye léegi sa fellit woowee nag mooy leer sa. Leer googu bu ko toppee jàpp jigéen ñi nu muy amee leer. Loolu mooy laa tastari dunyaa ba bi uxraa ya fata man baa nu rabbi du jàppal seen dëm day tàbbi ku jaay ak leer jënd ak lëndëm. Am na ci sëriñ su ci bëri bëri ñoo xam ne li ma la wax nii lañ def, jaay nañ seen leer jënd ak lëndëm. Léegi loolu du musiba ak toroxtaange. Ah, musiba ak toroxtaange nga. Kon léegi yow mii nga xam ne yaay nit ki, yow ma lay laabiire, booy dem del xam fi ngay dem.
Kay tey daal
Man dëgg rek ma tax a man ku Yàlla bind ragaluma la.
tey daal sëñ Daam Non, xam naa loolu yow.
Man Ku Yàlla bind ragaluma. Kii nga xam ne day saaga ay jinne ak di dawal otoom gaare réglé ki jinne taalaat otoom dem, ku yaakaar na ragal na la wax nga ay nit ne man xam nga ne ragaluma.
Sëñ Daam.
Te man sax nuróogi bind tax doomu aadama di jàkkaaroog man di ma yeb. Nuróogi bind maanaam doomu aadama, sëñ Daam doomu aadama, looloo tax ñu bëree bëri di jàkkaaroog man.
Même ci nit ñi da ngay tàng ci ñoom.
Nit ñi moom xam nga lu Yàlla bind doomu aadama ko ci gën a.
Dëgg la.
Moo tax doomu aadama yi bëgguma di ma leen di leen wan seen.